Jërëjëf, jërëjëf, l'homme passe partout Yacine Digital, jërë ngeen jëf Aliou Ba. Maa ngi nuyu képp kuy déglu RFM 94.0. Wax naa ni booy déglu 94.0, yaa ngi ñuy mën a seetaan tamit ci suñu site bi www.rfm.sn. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ndiaye, maa ngi leen nuyu.
Tey delloo nuyoo bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal yépp, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas suñu journal fait divers. Di leen sant, di leen gërëm, di nuyu inspecteur Ndoye Bane.
Bane.
Waaw.
Lay nuyu.
Ziar rek.
Am jàmm.
Waaw, ziar rek. Inspecteur Ndiaye maa ngi koy nuyu, commissaire Ndiaye, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu rek, di leen ñaanal jàmm comme ni nga ko waxee rek. Di leen bëggee bu baax a baax. Yàlla na ñëpp am jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ak ñi ci bitim réew nañ am jàmm, ñi ci kër yi am jàmm. Ku ñàkk dépense, yàlla na la ko Yàlla may.
Amiin.
Oui.
Sa veste dafa rafet.
An sa mbokk yi toxooguñ?
Da ngaa sañse. Non, non, ñu ngi am nañ. Dañ leen ñaan 2 jours rek ba mercredi rek ñu déménager wu. Yow may ma rek. Waaw, yow moom su baaxee rek naa la wax.
Mais lu tax ñuy déplacé? Macky Sall nee na président, bu ñu génnee kenn, nañu bàyyi ba weesu situation yu ñu toll. Waxi président moo ko wax, président de la République.
Kii Garaw Ndiaye, bàyyi ñu dem rek.
Njiitum réew ci réew kàddoom dees koy jëfe. Xaw ma ku ñuy mën a génne wala ku ñuy bëgg a génne ak lu ñu mën di def. Bu ñu génne dem fenn. Boo génnee sax doom foo jëm.
Non, garaaw, bàyyi ñu dem. Mais non, yow garaawul, bàyyi ñu dem. Wut nañ ba am, bàyyi ñu dem.
Ah, lu tax ngeen bëgg a dem?
Garaawul Ndiaye.
Xam nga nag lii moo tax réew mi neexut a lijjanti.
Non, garaawul ah.
Buñ nee wàññi nañ location bi, nga gis benn genre seytaane yi dem ca borom kër ga naan ko non, damaa yàgg ak yow, wàññi giñ def man duma ci fekk, la ma daan fay laay fay. Waa léegi fekkente ne yow la nga daan fay ngay fay ba pare, te boo fa jugee di jooy location bu métti, kon kay jarutoon di jooy.
Wax dëgg Yàlla, yaay toog ci biir fa ñu nekk naan non, non, li ñu def nii. Parce que bi ngay tabax sa kër kenn fekku la ci, boo génnaatee nag ñoom da amuñu xel.
Li ñu def. Man gis naa ñoo xamante ne ji bi ñu teree jaayu mburu mi ci boutique yi, dañoo merle borom boutique yi. Bu ñu fa jugee ñoo naan boutique bi daa salte, ni muy jaayee mburu tegawul ci yoon. État bi daneen bu ñu jaayeti mburu ci boutique yi, ñu toog fañ toog naan état bi li muy def xoolu ko, ñun boulanger yi dañoo sori boutique yi, ñu daan dimbali. Xam nga ñun sénégalais, ah aba liñ bëgg lañ xamul. Nee naa la fii kuy liggéey le 25, le 26, le 27 nga tàmbalee woo Émilie di ko laaj fu yëf yi toll ndax viré nañu. Le 26 emploi liggéeykat bu ne bëgg ngaa fayee. Ñu fay la le 27, yow nga war a fay location. Doo fay de, da nga naan naa xaar ba le 5 ndax su ma tàmbalee borom kër gi teel a fay. Da koy seen waaye yow yaa ngi bëgg ñu teel laa fay ba pare, yow bëggoo teel a fay borom kër gi.
Waaw, loolu
Ndiaye, li nga wax nii mënu ma cee wax, mais am naa ci ay idées yu pertinent, am naa ci ay idées yoo xam ne yu doy waar la.
C'est comme école privée yii nii nee nañu état bi li mu leen jàppalee bariwul. Waa léegi ñi nga xam ne ñoom dañoo fayoon année bi yëpp te seeni doom jàng, xanaa ñoom loolu dañ koy remboursé ña ko fayoon.
État bi day xool sax ñoom.
Non, imagine toi rek.
Ñooñu état bi xool leen sax.
Am na ci góorgóorlu yu mel ne Ndoye Bane, dajale nañu ba ñoom seen doom li muy jànge at mi yëpp dañ koo fay.
Wallaay dëgg la.
Ñu dem ba mars, njàng mi dakk, amu ci kenn ku ci borom école woo ne ko kaay jël li fi sa doom dese.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ba noppi ñu ne booy yooyu bala ñuy jàngi ñu def examen dañuy fay. Waa léegi lañ jotoon a fay nag?
Ah mais Ndiaye, man xam nga lan laa.
Moom kay nañ ko def tubéy bàyyi jégal xotti fii taf fii rek.
Xam nga Ndiaye, man li ma ñëkk, man li nga xam moom laa gën a ñàkk comprendre ci wax ji yëpp mooy lu tax ñu bëgg xale yi toog ci kër yi, ñu kon di fay école privée yi.
Ah, dégg naa de am na ñu ne sax 3 weer yi booyu toog dañ koy fay pour seen doom mën a defi examen. Waa léegi genre baan yi nga xam ne ñoom dañoo fayoon année bi te seen njàng doom mars la yem, la ñu fayoon dañ leen koy delloo.
Waaw, mais man dama yaakaar ni bu xale bi dee fay école.
Man léegi ma commencé tuddi école.
Non mais man dama xalaat ni non, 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 xam nga la laa xalaat. Man dama xalaat ni bu xale bi dee fay école, c'est parce que daf mois bi la nga moom ngay fay mois bi, mais boo nekkul école bi ci mois boobu, mais nooy fay boobu mois tamit?
Ah waaw, beneen kaa ngi noonu tamit.
Mois parce que dañ la koy bindal, dañ naan la mois bii nga fay, mois bii di ñëw le 5 nga koy fay. Léegi mois boobu boo ko toogee sa kër, nan nga ko war a fayee?
Corona bi dafay ne ñetti cas ci réew mi: cas contact, cas communautaire, cas scolaire.
Ak cas de compréhension.
Ba muy ñeenti cas ko, muy ñeenti cas. Non ban sonalu ma la de. Xam nga man damay taqale ngir di fay sama njàngum doom. Yow mi nekk ci état bi, xëy na Yàlla wërsëgal na la ba nga mën di fay année bi. Loolu tax may jël ci exemple, mais du question sonal la.
Kon nekkuma Futurs Médias, ci état bi laa ne.
Ah.
Man moom xam naa ni ban bu subaa dinaa indi benn, parce que maa ngi ciy xool, dama ci amagul lu ma leer, mais bu subaa daal bëgg naa ñu indi li nga xam ne mooy li ñuy waxtaanee di ko ubbee xalaas gi. Bu subaa ñu waxtaanee ko, mooy lan moo tax fii Sénégal 20 ans da nga koy jéngu di ko lijjanti 20 ans ba 20e année bi Yàlla dimbali la, wala ci 20 ans yëpp Yàlla da dimbali say affaire di dox, ñu jékki-jékki rek xëy un bon jour rek sa xaalis ñu wut nuñ ci def, nee ne dafa taq wala dafa am lu ci kii ak yooyu. Loolu moom xam naa bu subaa dinañ ko waxtaan.
Oh, est-ce que dafa taq? Su taqee kay C'est que
Am na yoon bu fi nekk bu xaalis taqee yoon ngi fi.
Non, c'est que Non, Sénégal moom ñoo bëggul rek nit ku tekki moom.
Mais sénégalais yee koy wax laa wax.
Soo tekkee ñu jiiñ la franc-maçon. Fi mu nii tey jii ñi nekk candidat.
Non, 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 pas tey, pas tey.
Non, dama lay Bu ndaw laa lay
waxtaan, non, non, non. Ubbi woon nañ li nga xam ni moom mooy kii ba tey.
Xanaa ni nga ciy waxee nii moo tax gars yi di ci participer.
Aba, dimbale ko rek.
Participé wul sànq ba tey.
Déedéet, soo ay di ma attaqué, soo ay ma nekk di ma attaqué naan Ndoye Bane fayal na ay doom.
Non, exemple laa Exemple laa joxe.
Exemple, exemple la joxe.
Dama lay bëgg xamal benn affaire tey par exemple da ngay gis les politiciens là, ñi bëgg nekk président, gis nga ni leen di waxale lu baax, kenn jiinu leen góor jigéen ñi ko bëgg a nekk. Kenn jiinu leen franc-maçon, kenn jiinu leen dara. Su ñuy nekk président ñu naan franc-maçon lañ.
Ah, booy nekk candidat di wut te amagoo.
Maanaam Waaw.
Loolu yëpp kenn du la ko jiiñ.
Kenn du la jiiñ dara.
Une fois nga toog rek.
Nga soo toogee rek ñu commencé laa tam dëmm ni la franc-maçon nga, day xeex diine nangam ak nangam. Ñoom daal soo moom daal yoral dara
rek. Ci avion bi mu yor livre bi di ko lire.
Waaw.
Yooyu yëpp dana.
Ah, mais ban ku bot bukki xaj baw la.
Dama ne loolu rek, loolu rek leen lay waxal. Mais moment bi nga nekkagulee dara. Soo nekkulul dara, soo nekkagul dara. Mouhamed Ndiaye.
May woowee opposant, bàyyi fi waa London Has Fall.
Ñooy ñanati.
Babacar Fall ak Djibril Fall.
Waaw.
Ban Babacar Fall?
Mel na mii.
Kooku du opposant.
Man bu ngeen may wax opposant ca ñoom Fall ni nekk.
Babacar Fall, Babacar Intifada lañ kooku Intifada.
Non, Babacar Fall c'est un grand journaliste.
Ah, baax na.
Babacar journaliste la.
En tout cas.
Ñooñu la réew mi tuddee London Has Fall.
Ak kii nu mu tuddee?
Babacar Fall ak Djibril Fall.
Pape Djibril.
Pape Djibril, ah, Pape Djibril.
Ndiaye.
Ñu méttee noonu.
Mais noonu la affaire yi réew mi nag il faut ñuy.
Mais loolu nag il faut ñu xalaat ci émission.
Waaw.
Émission Babacar Fall.
Waaw.
Pape Djibril Fall ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Bouba Ndour.
Ak Papa Ngagne Ndiaye.
Ak Bouba Ndour.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Ñoo xam ne fekke wuñ fu jàmm am, fekke wuñ fenn fu jàmm am.
Waaw.
Kaas rek.
Ça dépend ca lañ cee waxtaanee rek. Ok.
Ñoom koy dañuy gis dëgg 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 gi teg ci seen tànk rek.
Mais non, xanaa mais
Dóor lay musil.
Dañ koy ñii kay na.
Xanaa xamoo Makumba Beye gën a féroce.
Waaw, moo ko yaay la Makumba Sekk wolof yee saf.
Aja ban lu xalaas bi wax.
Ndiaye, voilà, loolu mooy wane ni jeexal nañu.
Merci beaucoup, jaajëf Abdoulaye.
Waaw, tey sa xarit la de ah.
Ñu ngi lay bëggee kooku sama waay la.
Ndiaye Yaa ngi may dégg ma nekk ci di wax ci benn dëkk bu tudd Mbéy.
Mbéy, waaw, dafa mel ne xam naa ko sax de.
Waykat yi naan sanc ba ca Mbéy, xaw ma lan jaar xaw ma lan.
Caxare yaa nga làmbaay ak Waaw, kii la.
Nu ñu koy waxee? Noonu la, est-ce que du Mbéy boobu la? Benn xale bu jigéen dafa jóge daal di dem Touba, nee nañ. Ci waxi mbokk yi. Bi mu wàccee Touba ci garage bi net, benn taxi jël ko dem ak moom. Démb ba léegi ñu ngi koy wër. Démb ba léegi ñu ngi koy wër.
Fu mu jógee Mbéy?
Mbéy la jógee lañ wax.
Di ñëw Touba.
Di ñëw Touba. Ñëw ba wàcc Touba ci wetu monument bi. Ni bu waa ji dégg na sax chauffeur baa ngi naan ko sa bagage yi, mu naan ko taxi laay jël. Après benn taxi moo ko jël ci seeni wax. Booba lañ ko gëj gis, booba lañ ko gëj a dégg. Njaay, déglu. Ah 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 ah.
Taximan bi jëlaale na élément bi.
Jëlaale na élément bi. Jëlaale moom élément bi le temps que ñu koy defar fële. Léegi nag Waaw.
C'est que man dafa mbéy gu ma xam. Mbéy goo xam ne am naa fay mbokk mi, damaa xamul nag ndax sa mbéy gii nga indi la wala ndax beneen mbéy la, mais en attendant.
Waaw.
Xoolal ñu beneen auditeur yaa ngi xaar.
Waaw.
Bëggoon nañoo xam nu mu tudd sa konto xaw ma.
Waaw, su ba konto.
Waaw, ba konto.
Waaw, su fekkee mi ngi pare na. Ñu waaw, ba war na pare sax.
Xale bu jigéen booba.
Kaat la ba konto.
Waaw.
Na mujje.
Ma mi ngi tolloon ci.
Waaw.
Bi ko jëkkër ji dee toroxal.
Waaw.
Ba mu dem ci chef de village bi.
Mu ëmb 4 mois.
Waaw.
Wax ko chef de village bi ne ko.
Waaw.
Dem leen seeni mbokk.
Waaw.
Mu ëmb 4 mois. Waa ji dem bàyyi ko fa. Muy lu ko metti te njëkk nañu am beneen doom.
Waaw.
Ak ëmb bi mu ko bàyyeel.
Bopp ak yóbbu xaalis bi bàyyi ko fa 30 000.
Ba noppi yóbbu xaalis bàyyil ko fa 6000.
Waaw.
Foofu lañ tolloon.
Waaw.
Leneen lu ci ndaw si teg.
Déglu.
Te man xaw ma def lu bon, xaw ma njaalo, xaw ma sàcc, daanu doole laa xam. 17 ans laa commencé dem di uti, di liggéeyal sama bopp, di am, di teral sama yaay, ndax sama papa moom musul bi temps yi 17 ans boobu bi ma doon uti, sama papa musul lekk sama dara. Sama papa dafa jàng alxuraan, dafa fonk diine. Te man nii jàng naa alxuraan, ndax bu ma amee 14 ans laa wàccee kaamil. Wax dëgg fa Yàlla, xam naa li Yàlla bëgg, xam naa li Yàlla bañ. Du ma sàcc, du ma jaalo, du ma fen. Moo tax fu ma dem mun naa nekkal nii. Mais fu mu nekk nii tey, souffrir bi nga xamante ne dund naa ko moom bu mu demee ba nga xamante ne Amatuma fi ma dëkk. Bi nga xam ne amatuma fi ma dëkk, metti na trop. Sama chambre à coucher laa njëkk jaay. Chambre à coucher bi ci boppam laa njëkk jaay pour am li may lekk ma sama doom, pour man mun a fay location, fay courant, ndax appartement mënutuma koo fay. Dama ne ko borom kër gi léegi 2 mois avance bi bu ñu def, loolu lay tëdde, bu jeexee damay génn. 6 mois de grossesse ma génn. Bi ma génnee appartement boobu, fekk samay bagage yépp jaay naa ko pour fay courant, fay ndox, yére yi baax yi ma amoon lépp jaay ko. Ma jaay ko pour di jënd lekk samay doom, ma a samay doom. Dem ba loolu jeex. Bu loolu jeexee, ndax sama papa dafa génn àdduna, sama yaay loxo njotum ginnaaw, samay ay doom baayam ñoo ko yor këram, seen kër ci benn village. Léegi bu loolu amee, man tamit rus naa dem fekk ji sama yaay, ndax man maa war a liggéey di jàppale sama yaay. Rus naa dem fekk ji sama yaay. Ma toog fi di souffrir, billahi wala souffrir bu nekk dund naa ko. Bi ma jógee ci location, def naa 3 fan boo xamante ne ci mbedd lay fanaan. Damay toog ci nii ba 22 heures, 23 heures, ma dugg dem dugg ci bâtiment yi di fanaan. 6 mois de grossesse, jële sama doom teg ko sama kaw, uf ko ba set, barki Sidina Muhammad, di fanaan ci mbedd, ci biir bâtiment yi 3 fan yàlla yooyu. Bala may jóg ëmb ba pare toog ba set, tànk yépp néew, sama kanam yooyu yépp mat. Loolu tax tey sama doom am na 6 ans, mais du ko musa fàtte. Gis na jour bi ma njëkk wax lool, dama tiit, ndax boobu muy am 3 ans, boobu bu muy am 3 ans la am, moom waroo woon fàttaliku loolu, mais xale du fàtte. Bi ma ko waxee dama tiit, ma ne ko waaw, ku la wax lool? Mu ne ma yaay, loolu duma ko fàtte de. Ma xam ne xale du fàtte. Su demee ba 7 heures pile, ma génne ci bâtiment yi dem ci néeg yi. 3 fan du ma lekk, du ma naan, aw ma fu ma tëdd lu du ci biir bâtiment yi, ndax Sénégal yomb na ku lay jox nga lekk, mais fu ngay tëdd loolu jafe na, lu dafa jafe. Ma dund ci loolu yépp ba benn bis benn femme daal di ma gis, mu ne ma waa kii du diw? Ma ne ko waa, lu la dal, danga feebar? Sama doom kanam bi yépp yooyu matti ko, man waxutuñu, daal di ma jël yóbbu ma këram. 2 fan laa fi def, di ma conseiller: yow xale nga, sa jëkkër dem na bàyyi la fii, war nga am say far yi baax, dina la toppatoo, dina lekk, dina naan. Di ma conseiller loo xamante ne yàlla bëgg ko daal, te man wax dëgg fa yàlla loolu xaw ma ko. Léegi moom bu ma waxee lool, ndax man xaw ma def lu bon daal, man daa def lu bon moo wax dëgg fa yàlla mosuma ko def, ndax bi ma nekkoon xale dama doon dem di tukki, mais mosuma def lu bon. Ba pare benn góor laa xam moo sama jëkkër, tey moom moo ma war a war nii ba dem. Ma ne ko bàyyi naa ko yàlla, mais duma def li yàlla bëggul daal. Ndaw si conseillé ma, ndax nangu ma di njaalo, moom di ma utal saa yi far yi baax, mais far yi baax yooyu duñ la ko mayee noonu. Dañoo bëgg nekk la yow, dañoo bëgg pour xam la ba pare soo di la jox. Ndax dëgg la, tam boobu ñàkk na, mais musuma ko def. Am na benn waay boo xam ne jour boobu boo mu ñëwee yëkkati na 200 000 pour ma àndaa moom. Mu ne ko déet, man duma njaalo, jàng naa alxuraan, duma def lu yàlla bëggul. Après la femme bi mer ma, ndax moom tamit ci loolu la doon yëngu. Wax dëgg fa yàlla, kii dugg, kii bu génnee kii keneen muy dugg. 23 heures, barki si dina Muhammad, la femme bi jël samay bagage sànni ko ki biti. Mu ne man yow danga fàtte yow fi ma la jëloon, ma indi la fii, ma yereen la indi la pour nekk la man ngay jigéen may jigéen, pour bëgg laa jàppale, bëggoo ku lay jàppale. Demal, comme dangaa gëm yàlla, boo génnee léegi yàlla dina la wàccal kër bi nga nekk. Mu ne ko loolu mënu nekk, nit mën ngaa gëm yàlla te fekke yàlla du la jox fi nga dekk de. Li ndogalu yàlla la, mënu nga noo xaar rek ba béset ba suba, comme guddi na instant ma génn. Mu ne ko ah, lu ci mbedd laa la fekkoon, Ma ne ko waaw, mu ne ko waaw, danga gëm Yàlla, boo demee nga am fi nga def. Man ma daal di dem.
Njaay.
Sénégal moom da ngay nekk ci ay problème, ñu bëgg laa yokkal ay problème.
Non.
Loolu la de.
Dégg nga ndaw seeg ëmbam.
Ak nañ ko doon jéem a orienté ci leneen.
Voilà.
Waaw, ak la mu doon fanaan ci ay tabax.
Voilà.
Te li muy wax nii.
Waaw.
Ban ñi ko dund ci réew mi bari nañ de.
Bari nañ trop.
Torop torop, te fi mu ne xam nga sës na. Waaja papaam fi mu ne nii gaañu na. Yaay màgget la, dañ koo yor.
Nee na mënutaa dem ci yaay ji, mënutaa dem ci yaay ji parce que moom moo war a liggéey yor yaayam.
Waaw, yaayam fi mu ne nii mi ngi ci yeneen i loxo, ñu téye ko. Papa ja ko mayoon gaañu na. Jëkkër ja dem na yóbbu ay millions fi ne moom Bàyyi koog ñaari doom.
ñaari doom. Ñu bëgg koo cagatuloo.
Voilà, léegi nag benn femme gis ko ni ko nag da ngay ñëw, xam nga, ñu defar la nga kii jéem a dund dund gu comme li muy dund. Ndaw si bañ, mun ko man damaa gëm Yàlla, du mun ko ginnaaw da ngaa gëm Yàlla, ma bàyyi la ak Yàlla, dàq ko ca biti. Jeexagul de. Li da lay indil na mu mujjee.
Waaw, ban nag sa way wi na daanu quand même.
Non, du daanoogul.
Si, parce que ñun dañoo sonn ci jeexagul, dafa war a jeex na.
Non, jeexagul, nañ dem mbéy.
Ban yow da nga bëggoon nekk ay réalisateur wala yooyu?
Non, man damay bëgg mu leer rek.
Mais étape gi nga ko ñu koy jox di ñu ñamal lii.
Non, man Ndiaye, booy Ndiaye, liggéeyu rédaction la ma bëgg a def loo te lii du rédaction.
Nañ dem béy.
Fee ne ay Babacar Fall la fa nekk ak moom mii ak ñoom ay Souleymane Niang bii du rédaction. Ndiaye, nañ dem mbéy, déglul waa mbéy.
Waaw, man de la nekkoon samay tànk, sama benn jarbaat daal moo fa jógee démb ci ay boori 9 heures jëm si woon Touba Tali bees. Léegi orel bi moo ko yeboon, orel bi ko yeboon kooku sama nijaay la, mi ngi tudd Baara Dieng. Moom mi ngi ko wàcce ci monument bi, monument Daaru Marnaan bi. Foofu la ko wàccee. Bi mu ko wàccee sax mi ngi naan ko sa bagage dafa diis, mu ne ko damay jël oto, damay jël taxi. Après ci la jël foofu benn taxi nag. Taxi boobu noonu bi mu ko jëlee nag, borom taxi boobu moo dem ak moom. Waaw, woo nañ ko, jotuñu ko parce que jëkkëram bi moom moo jël numéro am. Bi mu ko woowee mu ne ko maa ngi orel bi ñëw daal. Léegi moom jëkkër ji jógee marché Ocass, moom ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee ci kër gi gisu ko. Te diir boobu dafa yàgg. Après ci la woote dëkk ba daan ana diw ak seegul ba léegi, ñu ne ko non, ak seegul. Après ci lañ ko topp nag di ko woo.
Jëkkër ji tudd?
Mamadou Niang.
Mais fan lay sëy ci Touba?
Ah, Tali bees ci station Ngiraaneen.
Mu ñëwoon ban dëkk?
Dëkk bu ñuy wax Mbéy.
Mbéy googu la ñëwoon, yaay ma feebaroon mu ñëw.
Non, maamam.
Maamam mu def fa ñaata fan?
Def na fa à peu près ay 4 fan yooyu rek.
Mais xamu leen kenn ku mu war a jotee wala mu amoon beneen problème wala kenn ku mu doon wootante bu ngeen fi ñëwee yow?
Non, wax dëgg Yàlla amu fa ak nit benn problème. Man mii di wax ak yow sax loolu laa yaakaaroon, mais amu fa ak kenn problème wax dëgg Yàlla. Parce que kaf ak ree la fa jógee ban jël ko dugal ko ci orel bi mu dem. Waaw, fa mu jëmit amu fa ak nit benn problème wax dëgg Yàlla, déedéet.
Léegi ki ngeen woowoo, jot ngeen ko wala jotagu leen ko dëkk boobaa léegi kenn ci téléphone am?
Waaw, téléphone bi démb bin ci ay boori 3 heures dañ ci commencé di woote di woote di woote ba ay boori minuit yooyu daal. Après ci lan woo nag doo ko jot, benn jigéen mu raccroché téléphone bi. Bi ko sama rakk bi moo ko jot doon wax ak moom. Après bi mu waxee ak moom, bi waxee ak moom yàgg, mu ne ko ñun ñoo ko soxla woon, jël nañ ko, loolu la ko mu jotoon. Fi mu toll nii daal ñu ngi dem nañ gendarmerie wax ko fa. Léegi démb lañ fa demoon sax wax leen ko, joxe fa numéro ba. Léegi bi ñu xëyee delluwaat nañ fa, am na ku ñu booleel foofu noonu, ànd nag moom dem foofu noonu. Ñu jël numéro ba yóbbu fa, yóbbu jëlaat numéro bi gendarmerie, yóbbaat ko Sonatel encore.
Moom nu mu tudd?
Mi ngi tudd Maguette Faye.
Yaayam ak baayam?
Yaayam mi ngi tudd Asñang, papa mi ngi tudd Pape Faye. Am na ñaari doom, waaw.
Bu sëyee ñaata at la?
War na ëpp ay 5 at yooyu de, war na ko
Bañ koy maye bëggoon na ki nga maye wala moom?
Waaw, ndax moo ko bëgg lan fu ma ba may ko.
Ndiaye, dégg nga.
Waaw, ban kii moom ci lu mu nekkoon?
Démb ñu ngi koy wër, démb ba léegi ñu ngi koy wër. Léegi nag bi ñu koy wootee ci téléphone ndaw si nga xam ne moom la ñu wër, ñu am kuñ jot, déglu li mu wax.
Dimbale leen ñu, ay waay, dimbale leen ñu ngir Yàlla. Ki ngeen di woowu, bàyyi leen ko moom li ngeen di wax ko dégluwu ci dara wu. Man maa yor téléphone am ci suba ba léegi. Moom pikir nañ ko bu yàgg, mi ngi nelaw moom bu ba léegi yeewul. Ñu ko soxla, jël nañ ko, jël nañ ko. Ngay fay téléphone bi sax nga noppalu ko.
Yéen doomu jàmbur ngeen yore de, doomu jàmbur ngeen yore de.
Déglu nañ ci, sonn na ci déglu message yi. Ñi nelaw, bàyyi leen jàmburu. Ma fay téléphone bi sax kenn dootu ko jotati.
Tey ngeen a joxe doomu jàmbur bi, gënoo leen ñu ko bëgg de. Allo, allo.
Allo.
Dimbale woonu ñu.
Allo. Jox leen ñu ko, ñoo leen ko gën a soxla.
Dimbale woonu ñu. Allo. Amuñu ndimbalu. Ñun amuñu ndimbalu.
Te ngeen a jëm am ndimbal rek.
Amuñu ndimbalu de, soxla woon nañu ko, jëloon nañu ko.
Waa doo leen jox
Nelaw moom li ngeen di wax lépp moom déggu ci dara.
Doo leen jox ndaw si.
Moom ci bopp.
Jaboot la de, dafa wëcc ay doom de.
Jël nañu ko ñu jaboot ak lu ñu jotoon ci doom yi sax jëlu ko.
Yaay.
Yéen xanaa kon yéen lu ngeen koy doyee?
Lu ñu jotoon ci doom yi sax jëlu ko de.
Yéen lu ngeen koy doyee ba ngeen koy jël, ba ngeen di jël doom yi ak moom?
Ñu ko soxla woo. Ñu ko soxla woo.
Yéen doom yi lu ngeen koy doyee laa ba bu ngeen jotee ci doom ak moom? Yéen ay lan ngeen kon? Xanaa kon yéen da ngeen di lekk nit?
Ñun daal dañu ko soxla wu, jël nañ ko. Allo.
Ah, allo. Allo.
Xaaral ma fay dayu téléphone bi ngeen noppaliku.
Xanaa yéen kon ay lekkatu nit ngeen?
Dégg nga noonu noonee la ko.
Non, léegi expliqué ñu lii conversation téléphonique la.
Téléphonique la.
Kan moo woo kan?
Léegi nag waa famille xale bu jigéen bi ñuy wër ñoo woote ci téléphone xale bu jigéen bi jot ndaw si. Ndaw si di leen wax leen lii mu li kii wax. Démb ba léegi nag ñu ngi koy wër. Léegi nag biig ci guddi démb la ñu woo kenn ci famille bi ni leen xale bi mi ngi boori kaas ba.
Ban kaas?
Kaas bi ci pat ba ci fii ci parcelle.
Ah, ku jóge Mbey.
Waaw.
Doon dem Touba lañ fekk ci kaas bi.
Feeñee ci kaas bi.
Kaas fan parcelle.
Parcelle. Man nag Ndiaye démb affaire bi mu amee. Babacar Diouf
Xel mi maa ko moom.
Waaw.
Eggal eggal.
Waaw, man Babacar Diouf bi ma woowee ma déglu élément yi. Babacar Diouf sax mi ngi may sànni xeer. Man ko Babacar Diouf, man yii dama koo gëmul.
Ay réer rek ay.
Xale bu jigéen bu jógee Mbey wàcc. Famille yi kan moo leen wax ni taxi la dugg? Fu ñu jëlee information kan ni taxi la dugg? Xale ba jógee Touba feeñee ji parcelle. Ba pare jot beneen tel voix kooku naan leen ñoo leen ko gën a bëgg, ñoo leen gën a bëgg doom yi. Man daal affaire yi néew ma nag li mu wax li ñu wax amul. Mais man maa ko gëmul. Man loolu nag li may wax man la, man naam nag maa juum, mais man gëwuma yii.
Man li ne sama xel mënu ma ko wax.
Aly Ngouille Ndiaye ñu tooñ rek.
Nun déglu.
Mënoon naa ba ñu ubbi yoon yi.
Amee ba léegi man maa ngi woon Dakar, benn chantier bu fa nekk bu ma fa jox, foofu laa nekkoon. Fa lañ ma wooyee ne ma mi ngi parcelle. Foofu lañ ko kii ci mbaaru Sëñ Mourtala bi. Fi bus yi gaare.
Parcelle waaw, fi mbaar Mourtala foofu oto yi dem.
Touba waaw.
Ci 22 bi.
Waaw, depuis 21 heures nag maa ngi fii doon ko wër, mënu ma ko gis parce que dama koy woo portable bi fay, léeg-léeg mu sonné du wuyu. À la fin bi nag ma jot ko téléphone, mu ne ma mi ngi ci station bi ci rond point bi.
Waaw.
Bi ma demee foofu noonu ma jolante moom ak ki ko yor, mu delluwaat mbaar ma. Ma jógewaat mbaar ma delluwaat rond point ba, mu jógewaat moom itam mbaar ma jëm rond, jógewaat rond point ba moom itam jëm mbaar. À la fin bi diggante boobu xaw naa fi am problème parce que départ naa building ba egg si fii mënu ma ko jot téléphone. Mais ma xam ne comme nee nañ ma mi ngi fii rek naa ñëw. Bi ma jógee noonu noonu la ñu joolante ba mujj ma jot téléphone nag, ma ne ko nag léegi jox ma koo xam ne ku la jege, mu jox ma benn waay. Ki ko for fekk boobu dafa am benn waay ku ko for. Léegi waa ji moom laa jot téléphone ne ko nag léegi yow man maa ngi ci parce que ñun dañuy jooloo, yow da ngay génn wala nga ñëw ci mbaar mi nga xaar ma fi, man ma ñëw fekk la foofu. Après bi loolu amee ñu jox ma numéro benn numéro téléphone papaam bu ndaw. Papaam ndakate tam ñu ngi fi di ko wër, bi ma wooyee papaam ñu ànd ma ak moom. Ñu dem daje ak waa ji. Fekk ko foofu noonu ci oto bi mu toog moo ko waa ji, ñu laaj waa ji mu ne moom daf ko for gis ko mu yërëm ko. Jël nañ coordonnées nag wax dëgg moom numéro am. Femme bi papaam jox naa ko papaam pour mu yóbbu ko caaro yi, foofu la yaayam doon njëkkoon a sëy. Parce que chauffeur bi su ma jumul Bara Dieng la tudd, mu ngi di jógee suñu dëkk lay jaar buy dem Touba, ci biir dëkk bi ñëw gaare foofu client yi dem Touba dugg. Foofu la ko wàccee, fi ñu ko wàccee foofu nag foofu la ko gars yi jëlee.
Ah.
Biñ ko jëlee démb jot nañ leen téléphone.
Léegi nag bu ci yooyu amee, après ñu légaliser ko. Bi ñu ko légaliser nag, après ci la ma gars yi woo ne ma mi ngi fii. Man may leen mi ngi Parcelle unité 5. May leen léegi xaar leen kon ma wàcc. Dama mujj sax wàcc obligé. Bi may arrêté taxi rek ñu woo ma ne ma nee nañ wàcc na ko, wàcc nañ ko. Après ci laa continuer ñëw. Laaj naa ko nag, mu ne moom fi ñu ko dugaloon daal dafa lëndëm, parce que moom xamu ko daal, fi ñu ko dugaloon dafa lëndëm. Waaw, loolu daal jot nangoo gën a wax.
Ab taxi ko jëlee Touba ba foofu wala lan moo ko jëlee?
Waaw, moom nee na oto ko jëlee Touba ba fii moom.
Ab taxi la wala lan?
Non, waaw, wala waxul nag ba xam taxi la wala yooyu. Moom daal oto la wax rek ne moo ko jëlee Touba ba. Parce que nag
Ay góor lañ wala ay góor lañ wala jigéen lañ?
Ba léegi waxagu ko, mais xam naa ne dina ko wax moom, parce que yaakaar naa su demee ba dal, parce que démb, barki démb ba léegi lépp.
Waaw, bis bu waxee Ndiaye ñu yónnee la ko.
Parcelle am na fu tudd Mbaar ma côté case ba.
Waaw, moom maay wax, waaw.
Mooy fa horaire ba di taxaw.
Waaw, man de non Ndiaye, man néew ma leen li ñu wax amul de, mais toujours ma wax leen ni leen gone yi suñu réeree ak ku mu mënti doon, bu leen bàyyi morgue ba, bu leen bàyyi hôpital, bu leen bàyyi mën naa am dafa réer, bu leen bàyyi tool yi nekk ci àll bi, bu leen bàyyi, da ngeen vérifier seen portable, seen WhatsApp yi.
Bu leen bàyyi appartement.
Bu leen bàyyi appartement, bu leen bàyyi fenn. Néew ma nag kii ci lool, mën naa am dañ koo sàccoon, mën naa am li ñu wax lépp dëgg la. Mais man daal Man daal samay man daal wax mën na wax yi doyuma man.
leer na moom, yi nga lim yëpp. Yi nga lim yëpp.
Waaw, loolu mënumaa yóbbu kaso defe naa de.
Yaa ngi fàttaliku keroog andi woon nga fi benn xale boo xam ne jarbaatu Gris Bordeaux la.
Waaw.
Te mu yaayam yónni woon ko. Ginnaaw bi ñu fekk ko mu faatu. Xale bu ndaw.
Si.
Toppal ñu histoire bi.
Waaw, ñu ngi ci kay.
Ba suba ak jàmm.